Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziar, amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Tey nag dañuy def le spécial, dañoo seet si une femme battante, une femme digne, nangoo liggéey, am jom lool. Oumy, ñu ngi lay nuyu, dañ lay bàyyi ak nga nuyoo ak ñu lay seetaan.
Salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant.
D'accord. Alors Oumy, man mi lay interroger xam naa la, mais kii di toog di la seetaan moom xamu la. Boo ko doon présenter sa bopp tey, loo koy wax?
Man maay Oumy Sène, dëkk Pikine. Élève la, damay jàng.
Élève nga, da ngay jàng. Yaa ngi jàng ba léegi. Ban classe ngay def?
Troisième.
Troisième. Alors ñu ñëw vite fait ci sa enfance, naka la meloon?
Ma meloon comme?
Maanaam ba ngay nekk xale, naka nga meloon? Da nga bëroon ay dugg-dugg wala lan la exactement?
Waaw. Bari woon naa ay dugg-dugg moom. Bari woon ay nit, bari woon ay xarit ak yépp kay. Avant sama soog bi dama dal.
Avant soog bi di la dal. Alors soog bi naka la la dalee moom?
Sama papa, xam nga, da doon football suñu ASC bi. Léegi moom saa su yeewoo fajar bi football, dama koy topp. Léegi jour boobu nag ma koy topp, sama yaay ne sama mag bi bu na ma daw jàpp gaaw ndax tali bi wóoru. May daw, ma daw jéggi tali bi, après sama mag bi di jéggi. Ci la oto bi naroon mbëkk, ma daw bu mbax ko, oto bi jaar sama kaw.
Kan nga bamax?
Sama mag bu góor.
Sa mag bu góor nga bamax, yow oto bi jaar sa kaw. Da nga sauvé sa mag, yow nga jëlee ci ay tolof tolof. Loolu ban année la woon?
2010.
2010. Depuis loolu soog bi naka nga koy dundee?
Metti na torop moom. Mais sant Yàlla daal.
Ani sa papa?
Sama papa mi ngi fi.
Sa yaay mi ngi fi.
Sama yaay mi ngi fi.
D'accord. Oumy, da nga daan dox ak sa ñaari tànk. Tey ngay dox ak i bekke. Loolu itam naka la lay travailler? Maanaam boo demee bay xalaat yenn moment yi, lan lay def ci yow?
Non, xam nga tey jii nii benn tànk neexut ci kenn. Ndax metti na metti boo xam ne mënuma la toog sax naan dama la koy expliquer. Mais maa ngi sant daal bu baax. Parce que ñi ma entouragé ñëpp dañ maa bëgg, di ma encouragé. Kon man damay jàpp ne kon instant bi daal.
D'accord. Léegi boo gisee sa yeneen moroom bi, par exemple Fat Sall wala Soda wala Soxna Bali, ñoom ñuy sañse ba rafet di dem xew, nga leen di gis, loolu itam Oumy, loolu travaillé wu la?
Non, man moom.
Maanaam boo gisee say moroom di sañse di dem ci xew, yow mënoo koo def, maanaam sañse di dox carrément dem ci xew bi.
Loolu metti na torop. Nee Loolu kay nee naa la mënuma la ko is ndax fu metti kii rek weesu na ko.
Metti na.
Mais mënuma ci dara. Dogalu Yàlla la. Damay gëm Yàlla rek.
Da ngay gëm Yàlla rek. D'accord. Alors ñu def tuuti imagination avant 2010. Meloo woon nii. Booy fàttali tuuti sa enfance, nga bëri woon ay dugg-dugg, daan dem fu nekk, amoon ay xarit, ñëpp daan la seeti, nga mën a doxi say soxla sans say béquille. Boo defee tuuti imagination, nga gëmm s'il te plaît, di xalaataale en même temps moment yooyu nga doon dund ak moment yi nii, reflet bi nga xam ne am na ko.
Moment yi moom bokkul.
Da ngay gëmm s'il te plaît, nga defal ma tuuti imagination moment yi nga doon dund ak moment yi ngay dund. Da ngay imaginer rek moment yi nga doon daan daxante, daan dem soirée wala dem daayira.
Loolu soxlawuma sax ma koy imaginer parce que mi ngi ci man ba tey.
Mi ngi ci yow ba tey. Nga koy dundaale en même temps.
Parce que tamit booy gis say moroom, ñii di sol ñaari dàll, ñii di dox nu mu leen neexee, ñii di def lu leen neex. Tey jii loolu dina feeñ ci man parce que day mel ni prison. Mais mënuma ci dara, comme nu ma la waxoon rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
D'accord. Tànk bi naka la demee moom? Dañ ko amputé wala lan la?
Waaw, dañ ko amputé.
Dañ ko dagg. Moment yooyu xawoon na metti.
Métti na parce que sama accident ba mu amee, man damaa yeewu rek gis ñu band sama tànk bi.
Da nga yeewu rek gis ñu dagg sa tànk bi. Lan nga njëkk xalaat?
Ba ma yeewoo tak damaa laajte an sama tànk, xam nga boobu xale laa, xaw ma.
Da nga yeewu laaj ci sa tànk. D'accord, après luñ la tontu?
Ñoom ñëpp ñu may defal di ma wax maama lii du dara yooyu noonu. Nangu ma woon sax di génn suñu kër, dañ ma doon forcé bay bëgg a dee. Sama xarit yi buñ daan ñëw kër ga dañ may pour ñu génn toog sa buntu kër gi, mais dama bañoon. Nangu ma woon génn, nangu ma woon dem fenn. Sama yaay sax ba ma bëggee, xam nga boobu commencé woon na may jàng, mais après bañ daggee sama tànk bi nangu ma woon dem. Léegi sama yaay ba mu commencé waatee tamit dem école bu nekk, mais bu daan dem tamit yeneen école yi dañ ko doon wax naan ko ba xam man su ma jàngee yooyu noonu xale yi duñ ma sonal ak yooyu noonu. Sama yaay ne mais nañ ko bàyyi mu jàng rek. Ma daan jàng, nangu ma woon sax yor ay beeke. Sama yaay moo ma daan boot di ma yóbbu may jàngi, may goon tamit ñoo may boot yóbbu ma, su ma wàccee tamit ñu boot ma andi ma. Nangu woon su may boot sax du ma nangoo génne sama kanam, may sëgg. Nangu ma woon la, mais mujj gi boo demee ba mu yàgg ci yow dangay dem ba adapté ko.
D'accord, mu nekkoon moment yu difficile. Ba léegi yaa ngi dund ak moom. Léeg-léeg nga amoon benn rêve boobu pour nga defal ko sa yaay. Ça tient toujours malgré li nga xam ne dal na la itam.
Waaw, parce que man awma ko du sama yaay. Ma juddoo ba tey moom laay gis. Dëgg la, maa ngi sama papa, mais sama yaay daal xawma sax na laa ko mën.
D'accord, dina ñëw ci sa yaay tuuti, waaye malgré li la dal itam yaa ngi forcé bañ ko la xeeb, yaa ngi sañse tubaarkàlla di def loo xam ne nii peut-être ñeneen ñi nga xam ne am nañ ñaari tànk sax defuñu ko. Force boobu lan moo la ko may?
Ñi ma entourage, ñi ma dendal ñoo may force boobu, di ma ñoom ñëpp ku nekk di ma gëmloo Yàlla. Di ma defal daal, di ma def yu ne moo tax ma dem ba xam ni muñ rek moo fi sos. Moo muñu tamit damay sonal sama bopp. Moo tax ma bàyyi lépp mu jàll, xam teg lépp su loxo borom.
D'accord, léegi lan ngay wax ñi nga xam ne par exemple nattu daf leen a dal comme niñ la dalee, ñoom ñuy làqatu, loo leen di wax?
Ñoom ñoo waral li may def fii nii yëpp. Billaahi.
Da nga bëgg a nekk seen ambassadrice.
Billaahi, ñoom ñoo waral li may def yëpp pour ñu xam ne lii dara. Billaahi, boo nekkee stress rek, loolu stress mën na la lañ tëju bi ngay tëju noonu. Génn firi xàppi, bu sóoraal dara. Dëgg la, dina am ñenn ñoo xam ne mooy loolu. Mais bu ci xool loolu, nga génn firi dund, ndax loolu lañ fi am. Metti na torop, mais ndogalu Yàlla la daal.
Ndogalu Yàlla la. Waaye leneen li nga xam ne bëggoon naa la ko laaj te Sénégalais yëpp di ko laaj itam mooy boo bëggee def yenn activités yi, bu fi sang bi nekkul, yaay moo fi nekk wala keneen, des fois nga soxla benn affaire boo xam ni kenn du fa nekk, naka ngay def ba def loolu ak yenn itam kan moo la koy defal?
Man nag Yàlla dafa dogal ci li ma dal nii. Sama yaay ñun bañ nekkee xale ak nu mun moom xoolu moom gisul ni dara dal na ma. Daf ñëw teel a teel a tàmmal liggéey ba ma fekkoon tey jii suñu kër. Su may liggéey danga may yërëm parce que danga naan man na laa mën a yëkkatee di def loolu ak loolu.
Mën nga
fekk sama yaay mooy lépp laay def. Soo ma fekkoon suñu kër nga toog yenn fa fekk ma fa. Danga naan du kii, billaahi.
Dinaa ñëw yendu si indaale caméra yi. Ñu xool ndax Oumy mën naa togg.
Waaw.
Mën nga togg?
Waaw.
Mën nga plat yëpp?
Yëpp.
Da ngay fóot, da ngay paase.
Lépp laay.
Lépp li jigéen di def danga koy def.
Musu man ni ma mel nii. Musuma ne nit yi kii war ma li wala lépp maa koy defal sama bopp, lépp. Lépp maa koy defal sama bopp.
D'accord, li la dal nii naam nattu Yàlla suñu borom la. Mais am nga benn regret ci àdduna bi tey boo ñu ko doon wax lan la, maanaam loo xam da nga koy réccu?
Sama àdduna moom gisuma lu may léegi. Bu dee su affaire accident bi, sama mag la, même bu doon keneen la sax, su ma ko mënee sauver dama koy defaat. Réccu ma ci dara dara dara.
Bu doon tay la nii, dama koy defaat.
D'accord, revenons un petit peu ci sa yaay ji nga xam ne yaa ngi ko doon wax sànq. Avant ngay utiliser béquille yi, moo la daan Boot di la yóbbu, moo lay sang, lépp li nga xam ne rek moo war ci yow moo la koy def.
boot. Trop trop, billaay.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Dem hôpital, yoon bi rek day métti, te daf may boot aller retour fu ne mu jàll fekk man dama boot lépp. Sonn na ci man trop, te ba nii day liggéey, 5 heures du matin la yeew di liggéey, toogut billaahi, ndax ñun bëggut dara dara ñu manqué dara, bëgguñ ñee tamit suñu benn moroom. Moo tax ba nii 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 sama yaay du noppalu. Kon nag man faaw ma góorgóorlu wàcc ngir tegg ko yenn coono yi.
Loo ko bëgg a defal moom yaay?
Lu ma ko bëgg a lu ma xalaat rek day weesu na. Lu ma ko bëgg a defal mënuma ko sax wax.
Yóbbu yaay màkk.
Su ma mënoon yëkkati àdduna bi jox ko ko, dama koy def.
Ndax fi mu la féetee. Moom mosul génn par exemple ñu naan ko sa doom bi kat lii la wala du genre yenn kàddu yi nga di ko dégg?
Non, loolu mënul ñàkk.
Loolu itam boo ko déggee, lan lay def ci yow?
Non, daf may metti. Daf may metti, mais sama yaay dafa nekk yaay joo xam ne du dégg leen ci mbedd bi rek ñëw daal suñu kaw wala leen. Dëgg la, buñ ko waxee yooyu dina am lu ko metti trop, mais day toog gën ñoo yedd, gën ñoo conseillé, xamal ñu tamit luy àdduna.
Ban kàddu nga mës a dégg mu metti la, luñ ko wax moom mu jëm ci yow?
Moo bari na.
Bari na ba ñu ci nettalil.
Comme ay sa doom ji yor beeke ji, foo tourné gis ko, lu nekk la ñuy wax. Yaakaar ni ci ñàkk fayda laay doon, amaana ko demeewul noonu. Man mosuma génn suñu kër te sama yaay yóbbu ko. Fu may dem dama koy wax sama yaay ba mu leer naññ, boos bi dama bàyyi ma fen. Chaque minute dama koy topp, woo sama yaay, woo sama yaay, tàggu naa ko de, damay koy tàggu ba mu bàyyi ma, mais teewul bu ma demee chaque seconde dama koy woo.
Moom yaay.
Moom sama yaay.
Pour gën a dalal xelam. D'accord, même ci réseaux sociaux yi ñu lay gis ni itam yaa ngi dégg ay reproches yu ñëw ci yow.
Waaw.
Comme?
Maa ngi dégg lu ne de. Am na ñu ma ci woo di ma encouragé. Mais am na ñoo xam ne ko gisee noonu. Billaay.
Mooy àdduna. Ñii dañuy gisee négatif, ñii gisee positif.
Billaay.
D'accord, même ci sa école itam. Yaa ngi def troisième di waajal BFEM, su ma juumul. Jàng bi itam naka la demee?
Maa ngi góorgóorlu.
Yaa ngi góorgóorlu. Te ñu indil BFEM bi.
Incha Allah.
Ak mention nag, ndax boos loolu la bëgg de. Bëggul passable, bëggul leneen lu dul mention la bëgg. Ndax nag ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, peut-être ñii ñi ngi lay encourager, ñeneen ñaa ngi wax leneen parce que ñu lay gis ci réseaux sociaux et tout ça. D'accord, alors loo ñu mën a wax ci sa papa itam?
Sama papa nit ku baax la moom. Franchement bëgg naa ko trop. Moom sax mere woon na ma te gi ba nii sax du ma fen, dafa mere parce que daa am ñu ko woo moom comme ça, moom du kii réseaux sociaux yi, du ci dugg yooyu, moo tax xamul. Mais daa am ñu koy woo naan ko sa doom ci réseaux sociaux bi la nekk di ña wut ndimbal, di yalwaan, lu nekk wax nañ ko ko. Billaay, ba nii maa rus sax jàkkaarloo moom, ndax maa moom nekkuñu, mais rus naa sax dem ci këram jàkkaarloo moom di wax ak moom.
Mais moom bëggul nga nekk ci réseaux sociaux yi.
Daa comprendre moom.
Dafa comprendre li nga bëgg def. Maanaam ñi nga xam ne lii daf leen a dal, ñu bañ a baisser les bras. Te xam ne nattu Yàlla la quand même. Papa, ñi ngi leen nuyu bu baax, di la wax nga comprendre sa doom. Elle est en train de jouer benn rôle bu am importance, important autant pour moi, boo xam ni Sénégalais yi bari itam bëgg nañ cee bàyyi xel et tout ça. Alors ñu ñëw tuuti ci famille bi, naam mënul ñàkk koo xam ni gën na laa jege bala lii dalee, réaction bi nga xam ne am na ko moom itam.
Naa ne kay sama papa defoon na de.
Sa papa dofoon na?
Waaw.
Ndax lan?
Billaay, ba nii nii su may toog di wax mënuma wax ak moom wax ba egg, ndax day jooy ba ni may pare. Billaahi, te man yooyu duma kii. Billaay, ba nii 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 affaire bi day joué ci moom bu baax, mais ma war Yàlla.
D'accord, c'est important. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom la mbir mi demee pour nit ñi gën a mën a comprendre, parce que version yi bari nañu.
Ñi ne ñu lii moo la dal, lii moo tax accident bi am, mais leeral nga ko, sa mag nga doon sauver moo tax lii dal la, sa mag bu góor. Moom anamu?
Mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw, day
Moom itam réaction am naka la demee woon?
Non, moom maa ngi moom luñ magante bari comme ay morom. Affaire bi métti na ko torop. Moom daf maa rus sax ba nii, daf maa rus.
Daf laa rus ndax lii ni mu demee nii. D'accord, c'est un peu douloureux un petit peu nag. Man su ma fàttali ko un petit peu ni nga ko expliqué noonu, da nga nekk ci biir hôpital bi, yeewu di laaj ci sa tànk. Mën nga ñëwaat ci séquence boobu, s'il te plaît? Ci imagination nga gëmmu, s'il te plaît, nga ñëwaat ci séquence boobu.
Non, loolu du ma ci fàtte dara ne.
Mënoo ci fàttali dara, mais ñun ñoo bëgg xam exactement mbir yi naka la demee woon.
Ni mu demee laa lay expliqué ne man sama kii bi, oto bi comme ça ba mu laalee sama tànk ak fi ñu dagg nekkul yoon. Suñu kër ba ñëwee ba gis ma sax aw xawoon naa am benn coow bu metti ci hôpital ba, parce que docteur yi ñoom dañoo defoon lu leen neex, dagg fu leen neex billaay.
Fi mu amee ak fi ñu dagg bokkul te amul suite après.
Ah, mais lan lañ ci mën?
Léegi ban message ngay lancé docteur yi?
Docteur yi léegi boo amee góom sax dañuy dagg sa tànk. Da nga yeew rek ñu dagg, nga fekk ñu baal ko, lan nga ci mën?
D'accord. Li ñu dese ci waxtu bëriwul. Des fois nga gis benn handicapé, nattu da koy dal, loolu lañ ko mën a expliquer. Après mu taxaw ci mbedd bi, li mu doon def yëpp mu bàyyi ko, di taxaw ci mbedd di yalwaan wala di def naka sudul noonu. Vous, nattu dal na la, waaye taxul nga bàyyi ni ko, tey nga gën a am force. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne nattu dal fe na dal, ñu bëgg cee profito di yalwaan wala di def loo xam ni Yàlla suñu borom santaane wu ko?
Ah, man de moom xam nga ku nekk fi sa xel toll, mais man pour man yalwaan daal loolu dernier des choses la, parce que nit ki boo yoree sa kàttan, liggéey yi bari nañ fi, toogee sa buntu kër sax jaay dangay jaay. Man yalwaan man ma rombee kuy yalwaan ni sax damay met torop, billaahi. Ah, mais bon, liggéey yaa ngi fi, fobeere foo dem dangay liggéey, bul xeeb dara, xeeb moom yal man naa yalwaan moom.
Des fois, comme ni ko boss waxee itam, des fois nattu dal la, doo am yenn moyens pour maanaam subvenir à tes besoins, noonu lañ ko mën a expliquer. Parce que la majeure partie lu tax ñuy def loolu loo tax, mais juste pour wax la que lii ñuy def nii, par exemple bu la nattu dalee, waroo ci nekk di yalwaan wala di def loo xam ni itam Yàlla suñu borom santaane woo ko.
Man moom loolu duma ko def. Man bu ma xiif doon rey duma yalwaan. Xalaatuma ko.
D'accord. À part jàng bi, ci lan ngay yëngu itam?
Damay lett.
Da ngay?
Lett.
Da ngay lett. Ah bon, da nga yor salon?
Yor na salon.
Léegi nooy def pour lett yi?
Suñu kër.
Ñoom ñooy ñëw lett à domicile?
Waaw.
Nga leen di lett.
Buñ bëggee tamit damay dem déplacé.
Da ngay déplacé itam dem lett leen. D'accord. Mosoo ci dégg ay kàddu yu ñaaw wala?
Di lett. Waaw. Ma lett moom day kontaan moom.
D'accord. Lan moo la gën a neex ci sa àdduna?
Lu moo ma gën a neex? Ñëpp kontaan.
Ñëpp kontaan. Comme ni ngay def ni nit ñi ñu ngi ciy kontaan, yaa ngi ciy amaat ay retour. Comme maa ngi ñëw.
Ñun man sama genre yu bari, ay handicapé yu bari, dañuy buñ leen rombee nii ci mbedd bi dañuy woo, dañuy wax bay jooy, barki Seydina Muhammad.
Lu ñuy wax par exemple?
Di wax naan ñu lu ñuy joué nii sax ñun xamuñu ko. Ko benn keroog benn handicapé bi ñu tase woon côté Arco Pikine, mu ñuy expliqué naan nee na moom xam na ay handicapé yu bari yoo xam ne bañ gisee vidéo bi tax na ñu làqatu woon ñu bari ñuy commencé di génn.
Mu ne ma: "Yow, yéen a ngi joué de, mais xamoo leen li ngeen di joué, lu muy joué ci biir nit ñi." Parce que tax na ñu bëri am courage. Tax na ñu bëri tey jii nii bu ñu rusoon génnee yéen, génne seen bopp wala leen. Ñu ngi génnee seen bopp. Te man loolu laa ci bëgg. Su ma sañoon ñëpp ñëpp génn, ñëpp firi fii àdduna la. Billaay.
Da ngeen am association wala? Amu leen association, kuréel boo xam ni moo leen tënk ba tey bu ngeen bëggoon tey mairie bi wala président wala ministre jàppale leen, naka ngeen di def itam?
Amuñu association, mais ñu ngi ci ay projet yu bari yoo xam ne buñ incha Allah Yàlla dogalee dina am nañ projet yu bari daal. Man xam nga mënumaa nekk di expliquer yu bari.
D'accord. Sa diggante kii naka la demee moom? Kii, sa diggante moom nu mu demee? Ñu bëri nee nañ da ngeen di génn yéen ñaar, waxuma ko nag, dama ko dégg rek, nee nañ yéen ñaar. C'était un peu pour taquiner un petit peu, ndax nag gis nañu ànd bi rafet na lool seen diggante yéen ñaar. Alors moom itam lan nga koy wax?
Jusque mën naa ne tey comme démb, comme li jot a xew fee si n'est-ce pas, yéen a ngi doon gis interview yi. Nee naa leen Oumy, su fekkoon ne man Yàlla dafa def nañu barke Seydina Muhammad, li may wax nii bu lu dëggu la si man, su ma leeroon ne su ma daggee sama beneen tànk jox ko ko ñu monteel ko ko, billaahi wallaahi taalaaxi, ma sacrifice def lool, parce que jaral na mu lu ëpp lool, barke Alxuraan. Su ma leeroon ne su ma ko daggee jox ko ko ñu monte ko ma am ñaari tànk, billaahi wallaahi taalaaxi, ma def lool.
Ndax lan?
Parce que maanaam cofeel bi ma am si moom ak yërmande bi ma am si moom. Xam nga tey nit ki du da nga koy bëgg par hasard nii rek, suñu borom moo ma boole ak moom. Yaa ngi dégg? Ma xool capacité yi nekk si moom, ma xool Yàlla suñu borom ni mu def, Yàlla def ko mu yor benn tànk. Yaa ngi dégg? Mën lu ñaari tànk mën, maanaam ci xol bi, parce que xol mooy nit. Oumy da ngay defandoog dara mook borom ñaari tànk, barke maam Cerno borom daaru, moom moo koy njëkk a jóg def ko. Xam nga bëggul kenn mer ci àddunaam. Xoolal yenn saa yi man laa la wax, man daf maa sauvé, man daf ma sauvé si lu bari. Soo déggee ma ne daf ma sauvé, maanaam daf ma jële ci lëndëm indi ma si leer. Soo déggee ma ne daf ma jële ci lëndëm indi ma si leer, mooy maanaam Oumy àndut ak man su dul dëgg. Su ma defee lu négatif, danaan ma carrément li nga def kat bul ko defaat. Barke Alxuraan génn ma si yu bari. Moo tax may wax leen Oumy du handicap, ñaari tànk la yor. Ndax jàppal ne bu dee benn la yor, man maay beneen bi, parce que lépp lu ma ko mën a couvrir, comme ni mu ko waxee, lépp lu mu wax si yaayam am na lu des, parce que yaayam dafa sonn trop ci moom. Yaayam nekk jigéen bu mën góor, 6 heures, 4 heures du matin lay yeewu. Moom mu ngi naan 6 heures sax dafa bàyyi lu bari. 4 heures du matin lay yeewu, couvrir ay doomam, bëggul kenn mer. Waaye doomam bu nekk tamit teg na la foo xamante ne nii fépp foo mën a dem, ah, sa fulla ak sa caractère ak sa ding di nga ko garder. Kon boog ñun lenn rek la ñuy wax sénégalais, ndax sénégalais couple bi ñoom sénégalais ñoo ko bëgg. Du ñun bëgg nañ ko de, mais sénégalais ñoo ñu ko gën a bëgg. Parce que bañ na ko ba ku nekk bu may wax dana ma teel ma Oumy, teel ma Oumy. Sénégalais dañ ko bëgg ba gëmewuñu ko. Parce que loolu mbiru suñu borom la.
Inspiration bi fan la jógee? Xanaa jékki-jékki rek ñëw nii de.
Inspiration bi jógewul fenn fudul.
Parce que nag ñu bëri, par exemple Mohamed mi tey, c'est un influenceur. Moom bëgg na tey buy jouer benn affaire dem wooy koo xam ne nit ñi xam nañu ko. Mën nañu wax loolu. Yow nga choisir koo xam ne mën nañu wax ne la majeure partie société da ko xaw a beddi. Nga choisir ko pour jouer ak moom ci loo xam ne Sénégal yëpp dañ koy rafetlu.
Waaw, soo gisee tey ah ma choisir ko moom. Yaa ngi dégg? Parce que Yàlla suñu borom daf maa boole ak moom, ñu présenté ma ko. Mais jour bi ñu ko présenté, parce que boo xoolee Sénégal bu ñuy joué dañuy def, xam nga dañ naan comme tey handicapé quoi, nan lañ koy joué, dañuy ñëw na ko ni puusal fii yow mi nga xam ne handicapé nga. Man ma pare pour valoriser handicap, jël ko taf ko si suñu bopp. Xam ne ñoom si suñu bopp lañ bokk. Lan mooy lan? Amul ñoom sax, Sénégal amul ñoom ak ñii.
Yàlla moo ko bind, moo mu bind. Te laago du wees. Te ëllëg mën naa xëy nii nii may wax ak yow, génn léegi mu dal ma wala lu raw loolu arrivé ma. Kon boog bu ko suñu borom tegee nattu bi, mën naa ne sax du nattu, ndax xam nga lan mooy nattu? Man lan laa jàppe nattu? Koo xamante ne nii amul xalaatu àdduna, koo xamante ne nii leer na ne amul ambition, koo xamante ne nii gëmul boppam, kooku moo am nattu. Mais li dogal la, dogal ak nattu bokkul. Lii nag dogalu suñu borom la, te lu muy nangu la, mu koy bañ ak mu koy nangu. Yàlla suñu borom moo ko joxoon ñaari cër, na ko bii namatuma ko si yow, dama koy éliminer par force. Ana kan moo si mën dara? Du moom, du yaayam, du papaam, du man ak keneen ak keneen. Xataraayul na ko Yàlla kaay kaay jox ko benn cëram par force wala damay dee. Yaay rey sa bopp de, mais du ko jox jamais. Mais nañ rax, xam nga lan moo am solo? Raxas xol yi ba mu set, xam na àdduna bi day jeex, te lu mu guddi guddi wala mu naaj naaj. Ana kan moo gën a metti la ki nga xamante ne ni Yàlla dafa muur ay bëtam, xamul bëccëg ak guddi, xamul yaayam, xamul couleur ban yére lay sol, xanaa ñu wax ko ko. Ko kan moo ko gën a metti le? Handicapé yi toog si puus-puus, xoolal dañuy daj xeebaa dafa day judd si ñoom ndeysaan. Billaay wallaay talax, nit day ñëw ba si ñun di jooy, parce que xam lan lay jooy? Maanaam xam nga kii sax garaawut, kii garaawut, kii nice, xool ko ni mel belli, macha Allah, rafet bu bëgg a dee, bu reetaanee nga ne jong. Kii tey bu bëggoon 100 jëkkër ci benn journée, 100 jëkkër laa am, da koy am. Waaye heureusement nag ba ma ko coppatee tee ko sama loxo, te nag du ma bàyyi. Yaa ngi dégg? Yow boo ko bëggee da ngay xaar lu bari nag, te booy xaar doo xaare fii de, da ngay dem ba Gàmbi nga toog fa xaare fa. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Waaw, parce que tamit àdduna amul solo ñun.
Mais vous avez des projets en cours yoo xam ne mi ngi ci yoon bi ñëw? Man am ngeen ay projets yoo xam ne mi ngi ñëw?
Projet yi am du jeex. Ñun tey bu ñu sañoon tey dinañ def benn, génne nañ benn logo, mais tey wàllu financement lañ amul pour ànd valoriser handicap. Logo bi génn na ba pare, te tamit ñu ngi gis nit ñi ñu ngi ñuy woowee fu ne, ñu ngi ñuy dégg lu nekk. Mais tey ñun leen rek lañ bëgg, ku ñu jàppale ñu àggale suñu mëbët ci handicap yi. Yaa ngi dégg? Instant loolu mooy suñu projet. Tey képp koo xam ne mën nga ñu jàppale si kaw sa moyen, parce que bu dëgg dee dëgg, ñun tournage sax dañuy sonn. Moom duma bàyyi ma fenn. Parfois tournage dañuy dox pour dem tourner pour dimbali Sénégalais. Yow yaa gën a xam ne si TikTok bi lañ fës. Te TikTok bi fayul. Comme que TikTok bi fayul nag, ñun volonté yi lañ bëgg ñu jàppale ñu, parce que li ñu def nii du yëfu caaxaan. Ñun nag Sénégal amaana na mën nañ koo jàppe yëfu caaxaan, mais boo demee yeneen dëkk yi di nga xam ne du yëfu caaxaan. Tey benn femme moo ñu woo bu nekk États-Unis, ñu ngi koy nuyu à passage. Moom tamit am na ki la defal ni nu mu tuddati sax, ah, ki la defal lu rafet lii, xale lettu yi, sa lettu yi rafet yi. Panta coiffure moo ko jaaral fii, lettu ko lettu yu belli yi. Yaa dem, parce que ku la defal lu baax boo ko waxul, buy lim ay noonam dina la si boole. Fanta coiffure nag day def lu am solo pour gars yi bàyyi ko xel. Yaa ngi de, gisoo lim ko defal nii, defal ko ay trace la ko def, xaw ma ay dàtt bàyyi, mais daal coiffé na ko ci coiffé ba. Waaw, noonu la fa demee.
Oumy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Amoon nañu mbégte lool seet si la fi nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies. Alors tey boo doon lancé benn message pour ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a mën a jàppale, comme ni mu ko waxee, naam TikTok bi fayul, mais am na ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, genre yi rek la ñu yàqamti pour jaamu ci Yàlla itam, loo leen di wax?
Li may wax leen la, suñu vidéo yi moom du ma ne ñi ñëpp, mën naa ne Sénégal ñëpp gis nañ ko. Mais ba tey déggaguñu kenn ku ñu koo xam ne gis nañu mu ñëw pour taxawuñu wala mu jàppale ñu. Ñun bu ñu sañoon ñu am ku ñu jàppale pour ñun li ñu mbëbët lu bari ñu mën koo àggale.
Alors ñu daal di tàggoo, nuyuwaale yaay bi ñuy seetaan itam. Ayca, nga nuyu ñëpp say, surtout ñi nga xam ne itam ñoom ñoo lay béggee à travers ci TikTok bi et tout ça.
Maa ngi nuyu ñëpp. Sama ñoom yaay, sama papa, di la wax ni nga xam ne li may def nii, xëy na boo toogoon ba xool ko bu baax, di nga xam ne doxuma ci ñàkk fayda. Te tamit ñiy dem di ko wax di yàq noppam yooyu noonu, loolu mën na cee ñàkk. Dama li may def nii lu rafet laa jub lu baax. Maa ngi tàggu ñëpp nag, sama mbokk yi ñëpp, Sénégal, France, Amérique, dëkk yi.
Elle est tellement joviale, moi je l'adore. Merci Oumy, merci Boss, ça a été vraiment un plaisir ñu ñëw seet si la, waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom moo la dal, loo xam dañ koy nangu rek te xam ne Yàlla suñu borom moom moo koy tegaate. Madd bi jeexagul.